Garde bi nga xamante ni moom la Moustapha Ndiack Sarré def président ba président Macky Sall, noo ko gisee?
Donc loolu waxi Moustapha Sarré la. Ay waxam la. Parce que moom ñëpp a yem. Man de gisuma bokk. Ku ciy wax dëgg gisuma ko. Waxuma nag duñ wax dëgg de, mais gisuma koo xam ne da ciy wax dëgg. Parce que boo toogee fee naan waaw, kii moo jiite gang be, kii mooy chef de gang be, kii mooy wax lii ak kii mooy wax laa. Sa waay, Pastef ñoo war a liggéey te bàyyi seen mbel-mbel ji te bàyyi Macky Sall. Maanaam loolu mooy wax ji. Réew mi dañ leen koo jox. Ouzin, jàng nga ak entreprise buy daanu, mais ñu jël la. Entreprise bi mooy daanu, moo tax ñu jël la pour nga yëkkati entreprise bi.
Nga redressé ko.
Mais boo fi bëggee ñëw bëgg a fonto waa entreprise bi naan leen ki fi nekkoon ak lim fi def ak, mais dañ naan yow bu ñu amerdé dégager, ñu indi keneen ku ko mën a yëkkati.
Mais boo ñëwee sa entreprise moom, forcément di nga def, di nga di nga xool, Di nga jër.
Mais un an. Un an, un an nag, wax dëgg Yàlla, boo diir aw askan di leen kàcc un an doy na sëkk. Sénégal yi mën nañ muñ de un an, yow yaa ngi waxu tegoo dara. Ouzin, dañuy dellu ginnaaw. Président Macky Sall bi mu fiy ñëw, président Abdoulaye Wade lu mu waxoon? Bu ngeen ko falee deuxième tour du fay salaire yi.
Fay salaire.
Parce que Abdoulaye Wade xam na ni temps moom ñi ngi dund difficulté économique, jafe-jafe yu metti. Abdoulaye Wade xam na ni moom moo ëppoon Macky, foogoon na ni moom moo ëpp Macky Sall link. Abdoulaye Wade teg ko woon fenn de, ci ay link la ko tegoon. Du caageen Abdoulaye Wade dafa jël xaalisu réew mi, déedéet. Dafa gis ne dem nañ élection, ñi war a investir ñëpp reculer nañ, taxaw di xaar résultat élection yi. Temps boobu amoon na tension politique. Ñi woon investir reculer nañ. Abdoulaye Wade xam ne bu ngeen falee Macky Sall, pour moom du mën a am pexe yi dem làqarti ji, lijjanti ji, indi xaalis, fay salaire yi, continuer dérouler. Moom loolu la yaakaaroon, effectivement wax na ko. Mais bu ñu falee Macky Sall, Aminata Touré nee na Dafay Macky Sall dafay fekk situation yu catastrophe yu metti.
Waaw.
Mais Macky Sall waxul de. Dafa jóg solo dàllam, def jëfi borom kër, dem wuti ñëw, fekk jàngalekat yi menacé année blanche. Ñëpp di menacé, ñëpp di xëcc fii, mu dajale ñëpp ne leen su ma ñëwee naa régler problème bi. Dund bi, saaku ceeb bi élevé, diwlin bi yëpp jóg. Courant bi di xuy kamaj, bu leen ko fàtte. 2011 ngeen gis ay sénégalais jóg di taal ay centrale, di mer parce que courant bi moo doon def xuy kamaj. Macky Sall na ñëw, bu ma ñëwee loolu yëpp dama koy régler. Waaye Ouzin, sa digganteeg Yàlla, ndax situation yooyu Macky Sall fekkoon ñii fekk nañ ko fi biñ ñëwee? Fekkuñu fi courant buy coupé de, fekkuñu fi ndox ñuy coupé, fekk même dund bi fañ ko fekkoon stable, nit ñaa ngi doon am sax weccet tuuti. Mais ñu ñëw ne buñ ñëwee lii ngeen di dund nii dinañ leen indi lu ko gën a neex, lu ko gën a amélioré, lu ko gën a ala dawme, dund bu gën a bakkane di ngeen ko am. Mais sénégalais yëpp jël ne leen jël leen, ñu ñëw ba egsi, au lieu que ñu bàyyi ñu ci lañ doon dund de, mais lu ko yées lañ ñu indil far. Maanaam pour nga fekk ñu liñ doon dund nga bàyyi ñu ci tey defar, mais defuñu ko de. Lu gën a catastrophe, lu gën a yées lañ ñu indil. Loo xamul luy maanaam réew mi da ngay toog ba mu yàgg nga ne xamoo lan man dañoo juutu, xaw ma dañoo umu, xaw ma lu ñu dal.
Mais Abdou.
On se dit xoolal, xaaral rek.
Ah.
Macky Sall, Abdoulaye Wade bi mu waxee loolu, Macky Sall ñëw na, fay na salaire yi, réglé na problème courant bi, dëgg la am déet, jënd na ay bateau, defar ay pont, wutal ñu ay autoroute, wutal ñu ay nu mu APS yu baax. Fu Abdoulaye Wade yamaleen tali mu xotti wëy.
Ah, mais dafa dem lebi ñëw.
Xaaral, xam nga da koo dem lebi. Léegi lépp lépp boo xam ba pare eggale aéroport bi. Aéroport bi du lañ leboon, xam nga jeex na. Léegi aéroport bi Sénégal la ko moom. Lii Macky Sall la teg tamit, su ko ñiit liggéeyee normal, bañ a lekk xaalis bi di ko détourné, dina fay. Bu ko def yii bor yuy fay seen bopp la, loolu bu ko classé comme bor day fay boppam. Léegi président Macky Sall def loolu yëpp bi muy bëgg 2019. Sénégal dañoo nekkoon ci bànneex di yaataa yi ndaataa talax ba 2019 Covid ñëw dal suñu kaw, basculer réew mi yëpp nag. Sant leen Yàlla de.
Ah, mais Covid ba tamit bëri na lu ci leerul.
Xam nga lu tax ngeen waroon sant Yàlla?
Dañu bañ a dugg si beneen débat, mais bëri na lu ci leerul.
Xam nga lu tax ngeen sant Yàlla? War a sant Yàlla. Covid 19 bu fi fekkoon ñii, di nga gis koo xam ne dina jël ñax di ko bineegar di lekk.
Ah, mais si on parle de 1000 milliards, lu am na lu ci luubal lu bari kay.
Dinaa ci ñëw. Loolu du 1000 milliards Du 1000 milliards disparaître.
Donc pourquoi muy nekk bénéfice bu fekkee?
Cour des comptes bi mu ko xoolee ne na 1000 milliards yi, 5 milliards moo ci am problème, moom la ñu war a xool. Waxul ne kenn na ko jël, ne nañ ko xool. Kon buñ manipuler nit ñi.
Xam nga waa Pastef nag moom tàmm nañ Mbel mbel.
Ay surfacturation. Ay
Waaw, loolu xam nga loolu lu ñuy régler la. Ñi ko def a ngi fi. Ñoom Sonko ngi fi, nañ ko régler. Bu ñu taafantaloo mille milliards
Kon bu ñu convoqué Mansour Faye, warul nekk débat en fait.
Non, du débat.
Mine de rien.
Parce que comme nee na dénkoon nañ ko. Moom nee nañ ko am na noo ko def. Moom dina ñëw leeral loolu, du problème. Loolu nañ ko teg à côté. Lii problème ak Moustapha Diop mii moom moo ci gënoon a garaawle.
Non, dinañ ñëw si Moustapha Diop.
Waaw, dama ne moo ci gënoon garaawle ci Covid ba.
Moustapha Diop bu Louga.
Wax waaw, moo ci gënoon a garaawle moom ay affaire am.
Ah bon?
Mais ñii ay Mansour Faye, ñoom lañ leen di wax ceeb bi ni ñu leen ko joxee. Diggante marché bi, waaye waxuñ ñu ne dafa détourné ceeb bi de. Waxul ne fañ ko waroon dugal dugalu ko fa de. Amul benn yoon bu rapport bi ne Mansour, yow ceeb bi ñu la jox, da nga koo yóbbu fayeen, wala daa am foo ko dugal, wala xaalis ba nga koo luubal, déedéet. Loolu ba tey rapport bi waxu ko. Ay xaalis yu ñu doon joxe la. Waroon koo jaarale par transaction, ñu def ko sur liquidité, te loolu cour bi da koy bañ. Loolu du détourné. Léegi Macky Sall, gis nga bi mu defee loolu, bëree Covid bi. Mais Covid 19 ñi ngi doon fay salaire yi de. Normal nag. Covid ñëw jeex, Sonko dem kër jàmbur, ñu bës ko fa, mu sangu fa, mu génn indilaat ñu beneen Covid. Lu raw Covid la ñu indil. Ñu nekkati ci di daw, di tañax tañaxi, di daw, di daw, di daw, maanaam 2019 ba 2024 Macky Sall mënul liggéey. Covid dóor na fi, Covid bi war a jeex, Sonko ñëw indil ñu beneen problème. Ñu nekk ci ba 2024. Waa xoolal, diggante 2019 ba 2024 ci la Macky Sall yokk salaire yi. Ñii 200 000 la leen yokkal, ñii 150 000, ñii 100 000. Ba pare ne leen plafonné gu leen de. Waaw, cëpp fonctionnaire yi dinañ jooy Macky Sall.
Fonctionnaire nañ jooy, mais mën nga.
Xaaral rek.
Waaw.
Ne leen plafonné gu leen, maanaam yokkal naa la mais yamaguma fii. 2025 su may ñëw, 2024 bu ñuy ñëw, balaa école a tijji ma tegaat dara, wala état continuité, wala ki ma fi remplacer tegaat dara. Jàngalekat yi ne ko bugguñu, parce que foogoon nañ ne Macky Sall du tegaat dara. Ñu dem ànd ak Sonko mi nga xam ne waxi kese. Sonko ñëw na au pouvoir, ñoom deux heure bi 2024 heure bi waroon na fekk jàngalekat yi beneen 100 000 teguwaat ci ñoom. Mais fi mu ne nii yemuñu ci loolu de, dañuy roñaat, maanaam leen Macky Sall joxoon ak yi mu leen doon baal. Sonko ngi koy rompataat, di ko rompataat, di réeral seeni décret, seeni cotisation, ñu koy njuuj njaaj. Est-ce que damay laaj de, est-ce que du cotisation jàngalekat yi lañ jox mari xon? Damay laaj rek de.
D'accord, loolu Waaw.
xam naa dinaa ci ñëw. Léegi yooyu yëpp am na, Macky Sall loolu yëpp def na ko. Léegi ma ngay dem, nee nañ sàcc na xaalis bi moo tey. Xam nga lu may conseil Sonko ak Diomaye? Yéen def leen ni Macky Sall def, dem leen lijjanti xaalis, yokk leen salaire yi, def leen ay infrastructure, fexe leen dund bi wàññeeku. Bu ngeen di dem, lu des ci kees gi may nañ leen ko, yóbbu leen.
Même ay bor ak ay njuuj njaaj, même bu fi dara leerul tamit garaawul.
L'essentiel na ngeen fi bàyyi réew mi rek. Xoolal, même bu fi dara leerul, nañ def li Macky Sall def rek, garaawul. Ñoom xam Macky Sall bu yemalee salaire bi 200, ñoom nañ ko yóbbu 300, nangu nañ. Bu fekkee ceeb bi 17 000 la ko bàyyi woon, ñoom nañ ko indi, nañ fexe indi ko 16 000. Wala ñu bàyyil ñu ko 17 000.
Ah, mais Sonko annoncé na ko, nee na fan yii ni ñëw bëgg nañu wàññi
5000 personnes yi ñu xañ seen liggéey, waruñu leen woon a xañ seen liggéey, dañoo waroon a fexe yeneen 5000 personnes am liggéey. Bu ko defee ñu avancé. Suñ demee bay dem, boobaa xoolal li ci kees yi, buñ ko buubee maa leen di défendre. Comme Macky Sall moom ñëwoon na fekku fi dara. Góorgóorlu na ba bàyyi fi dara ba mën koo yóbbu, moo tey. Mbel mbel ji lañu war a bàyyi te def ni Macky Sall.
Mais Abdou, bu ñu nee recettes yi, recette Sénégal, maanaam lu muy jëlee ci douane, jëlee ko ci yeneen kuréel yu bari yi nga xamante ni moo ko muy fiscalité bi, port et cetera, mais recettes yi yëpp, bu ñu nee 39 % dafay jëm ci salaire yi.
Waaw.
Mais 39 % sur 100, mais loolu.
Baax na.
Sonko dafa jàpp ni loolu c'est excessif, dafa ëpp quoi.
Moom bi mu nekk impôt domaine waxoon na ko, kan moo leen yokkal salaire ku dul Macky Sall? Fii ci baadoo la, waxuma kenn baadoo la de, dama lay nettali jikkoy baadoo la. Gisa baadoo la, lépp lu mu am danaan maa ko yeyoo, mais yow loo am danaan la yeyoo woo. Lii mooy jikkoy baadoo la. Baadoo la baaxut. Yow nga nekk ak say nawle, nga nekk simple fonctionnaire bu amul tus, président bi ñëw yokkal la, yokkal say nawle, ngeen man dagg suuf di séddoo seeni fonds commun. Léegi ay say moroom fonctionnaire ne fi. Billaahi, waa impôt domaine li ñuy encaissé ci dërëmu réew mi, xaaju xaajaat ba jàngalekat yi encaissé wuñ ko, xaaju xaajaat ba yeneen secteurs yi encaissé wuñ ko. Alors que ñooñu ñooy ñëw osé am fit naan mais 35, 30 ñaata pour cent?
39 %.
Xamal ne 20% yëpp impôt domaine lay dem, trésor, douane.
Moom nee na casé clientèle politique bi, nguuru Wade ak Macky Sall ñu moo causé daanaka lii ñu nekk nii yëpp. Ku ci nekk boo ñëwee rek ngay bëgg am ñoo casé, moo tax masse salariale bi excessif dem ba ëppi loxo, te loolu foog ñu jóg si, sinon du baax.
Moom ñaata nit lañ casé ñoom?
Pour le moment. Ordre de mission yi moom.
Ñoom laa waxuma ordre de mission de. Ñaata nit lañ casé ñoom bi ñu ñëwee? Dañuy remplacer.
Fii am na casé, jamono nguur gi am na casé.
Si ñi dañuy remplacer, dañuy dàq indi seeni nit. Bu leen yaakaar dañuy dàq, dañuy remplacer, génnal sa moroom dugg.
Kon dara changé wul, on dirait.
Li gën a am gën a yées nga naan dara changé wu. Dafa yées, li am moo gën a yées. Moo gën a catastrophe, moo gën a doy waar.
D'accord, mais bon, mais nag ordre des médecins bu ñu demee ba renoncer en tout cas seen li nga xamante ni mooy bureau exécutif national des syndicats autonomes des médecins pharmaciens, ñi nga xamante ni wala yëngu ci wàllu faj bi ba ci ñi nga xamante yëngu ci wàllu.